Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigaltv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com dara duutu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku taalibe yi, ñu ngi ànd ak yéen Touba, ñu ngi jàkkaarloo ni ak buntu kër sëriñ bi, sëriñ Cheikh Ndigal. Gis nga boo duggee ci buntu kër sëriñ bi rek, jàllu matt nga fi gis. Gis nga ñoo ngi nii di xar, ndax matt tamit lu am solo la ci ndogu yi, ndax moom la ñuy taalee ndogu yi. Ñu ngi ànd ak yéen tey nag di 11 ci weeru koor, tombeek le 24 avril 2021. Nañu wax ni tey mooy ñaareelu kumte ci ndogu yi, ndax bés bu njëkk bi mooy premier kumte. Suñ demee ba am 11 di ñaareel, suñ demee ba am 21 di ñetteel, suñ demee ba 29 di séntu bu jëkk di ñeenteelu kumte. Kon tey nag ñaareelu kumte, tey la ñaareelu kumte. Ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Gis nga soxna yi nag, ñoom ñii lañ koy jàppoo bés bu ne. Bu ñu xëyee ci suba 9 heures rek lañ fi xëy si, nekk di defar, di waajal ndogu yi, nekk ci ndawal yi, fekk gaa ñu jóge seeraas, ñi nekk ci soble, pombiteer, di waajal. Nga xam ne ni bu 2 heures jotee rek tusbaar dañuy daal di taal, balaa 16 heures ñu noppi daal di yekk. Bu 17 heures sëriñ bi ñëw ñaan ko, gunge leen ba ci tëli bi, ñu wuti ji kër sëriñ Moustapha Mohamed. Gis nga taalibe yaa ngi ñëw rek, di ñëw di siyaar si, di ñëw ci ndogu yi. Kon ñu ànd ak yéen kër sëriñ Fallou Fall.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi nga xamante ni yéen a ngi seetaan télévision Ndigal TV, noo ngi fii nag tey ci Mbàkke Paaleen, kër sëriñ Moodu Aminata Fall. Ñoo ngi koy ñaanal sëriñ Fallu Fall, Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Tey jii nag doon 11 ci weeru koor, di bisub gaawu, ñu ñëw fii nag fas yéene jël ndogu yi ngir jéem ko tasaare, yaatal ko ba murit yi ak Baay Faal yépp mën cee jot ci kàttanu Yàlla. Ko doon def nag seen mbokkum taalibe sëriñ Mor Thiam, ànd ak sëriñ Assane Ngom. Kon sëriñ Assane, ñu dugg ci biir kër gi xool li fi xew.
Ñu ngi ànd ak yéen Mbàkke kër Serigne Modou Aminata Fall. Ñu ngi jàkkaarloo nii ak Serigne Fallou Fall mu Serigne Modou Aminata. Ñoom it nga xam ne dañuy togg ay ndogu, ñi ay Baye Fall, comme nuñ ko waxee rek, Baye Fall yëpp dañuy togg ndogu. Ñoom nag seen ndogu dañ koy ànd ak xalif général des Baye Fall, Serigne Cheikh Jëmb. Kon ñu ngi jàkkaarloo ni ak Serigne Fallou Fall mu Serigne Modou Aminata, di jëwriñ ci kër Serigne Cheikh Jëmb Fall. Gis nga moom it taalibe yaa ngi nii di ñëw di amal ay ziar ci weeru koor bi. Ñu fàttaliku lan rek ni tey la 11 ci weeru koor, tombeek le 24 avril 2021. Tey nag di ñaareelu kumte, di bésu spécial tamit ci ndogu yi. Kër goo munti dem Tey ndog yi dañ koy yokk, maanaam buñ ko doon def benn dañ koy def 20, nga xam ne ni maanaam yokk yi Carlo nii ak Serigne Moustapha Mbar, moom it mu ngi nii ci ndog yi ànd ak rakk yi. Kon waa kër Serigne Modou Aminata Fall yëpp ñu ngi fi ànd ak Serigne Fallou Fall ci liggéeyu ndog yi ñuy amal ci atum 2021.
La ilaha illallah. Maam Seera Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall la ilaha. Andi Fall Maam Mustafa, Seex Baay Góor Fall Kamal nga, Kamal ngay Fall Rijal nga, Seex Baay Góor Fall.
Billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, comme ni ngeen ko waxe woon, bi ñu ñëwee Mbàkke Bawal paaleen dikk dugg na kër sëñ Fallu, jëwriñ sëriñ Modou Aminta Fall. Ba ñu génnee ñu dugg kër sëriñ Moustapha Mbar. Ñëw nañu fii nag ci këru sëriñ Ngunda Fall, fekk fi nag sëriñ Mbàkke Ngunda Fall ak njabootu sëriñ Ngunda Fall gépp. Ñu fas yéene nag jëlal leen li nga xamante ne moo jëm ci ndoguy Baay Fall yi tey. Tey nag nekk maanaam gaaw nekk na fukki fan ak tey nag la gaawu 11 fan ci weeru koor. Ñu fas yéene nag maanaam defaat li nga xam moom la ñu kumtewaat. Ñu ñëw nag fii nag ci kër sëñ Mbàkke Ngunda, bëgg a xool liggéey bi nan la fi tëddee. Sëriñ Ngunda Fall, fekk fi jëwriñam ji nga xamante ne mooy sëriñ Mbàkke mi suñ Ngunda Fall. Ñu nuyu nag ci biir fekk sëriñ Cheikh Ngunda toog ak mboolem ay rakki sëriñ Mbàkke Fall. Biñ nuyoo siyaar ba noppi nag lañ taxaw fii nag fekk fi Baye Issa Fall mu taxaw, ñëw fas ko yéene dékk suñu micro ci ndogu Baye Fall nan la ak niñ koy doxale ci yoon wi. Tey ji ñu gis ne sëriñ bi mi ngi fii ci Mbàkke di fi waajal ay xéewal yoo xamante ni da ko fas yéene jël yóbbu ko Touba ci kër sëriñ Cheikh Fall Baye góor, fekk fa sëriñ Cheikh Ndigal Fall. Baye Issa, bisimilah, kàddu gaangoog.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa Touba Ndigal TV, noo nii seeta nag ñi ma àndal ñëpp ci turu suñu jëwriñ sëñ Mbàkke Fall mu sëñ Ngunda, doole santaat Yàlla bu baax a baax. Barab bi ngeen fekk itam daa bokk ci bànqaas yi bokk ci dattu kër Cheikh Fall bi nga xam ni foo dem fekk fa bokk kër Cheikh Fall lu mel nii nga fay fekk. Kër gi ni kër sëñ Ngunda Fall mu sëñ Mbàkke Fall maam Saaraay Fall. Jëwriñ ji ngeen fekk bi sëñ Mbàkke Fall mu sëñ Ngunda toogal ko ci kër gi ak njaboot gi mu àndal, rakkam yi ngeen di xool ñëpp, sëñ Cheikh Ngunda ak sëñ Cheikh Soda ak sëñ Assane Fall ak sëñ Maam Cheikh ak sëñ Cheikh Jëmb ak sëñ Naar Fall, sëñ Idali ak ñi mu bokkal sëñ Ngunda ñëpp ak sëñ Moussa Fall ak bokki taal bi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi ci ndigal li nga xam ne moom la ko Yàlla jox mu ànd koom ci jëf. Di ñaan sama borom yàgg ko taxaw bu baax, barki Serigne Fall. Lii nag aada ju rafet la joo xam ne bi ndigal li wàccee ci kër Cheikh Fall mu tasaar ko njabootam gépp itam, naka jëkk kër goo dem ci kër Cheikh Fall nii lañ koy doxee. Waaye kër sëñ Cheikh Ndigal Fall gi nga xam ne fi la ndigal li bàyyi ko, fi la ndogam di tàmm addeem fa lay tàbbi itam. Waaye yokkum ndogam yàgg ngeen koo dégg. Kumte bu nekk sëñ Mbàkke dañu fii kër gi daan defar mat 30 gàtt wala 25 gàtt wala lu ko ba fa mën a yem. Ren nag daa mel ne nag xew la sëñ Cheikh Ndigal wax ni ku yokkul yaa wàññi, te sëñ bi léegi ren nag la santaane. Kumte lu ñëw sëñ bi defal aw nag yi ci yem ci war a boole yëpp, defal ko ma 20 bool wala 22 bool, yóbbu ko sëñ Cheikh Ndigal Fall, jébbal ko mboole ko la may defar, yóbbu ko sëñ Moussa Mbàkke Njañ ba sëñ Mbàkke tolloo. Loolu nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan sëñ Mbàkke Ngunda bi nga xam mooy borom kër gi, di jëwriñu kër gi boog, ànd ak rakkam yi ak taalibe yi nga xam ni ndigal lii saa su nekk mu ngi koy bay waaram, topp ci ginnaaw kilifaam sëñ Cheikh borom Ndigal Fall, nga xam ne lépp loo sëñ Cheikh Ndigal santaane ko, sëñ Mbàkke nga ci biir di ko soññe. Dafa naan wax ni mbooloo mi kër mbooloo mel na mbooloo sëñ Cheikh Fall rek la, na sëñ Ngunda ànd sëñ Cheikh Fall Baye góor, noonu laa fas yéene topp sëñ Cheikh Ndigal Fall, lépp lu sëñ Cheikh Ndigal woote man sëñ Mbàkke maa nga ci biir. Xaw ma nag kenn ku ne jàpp sa sëñ yaa ko xam, waaye man xam naa ne ma jàpp sa sëriñ.
Ni ñu jàpp sëriñ ma ko jàppee sëriñ ku nekk nag la nga bëgg ci sa sëriñ su ci dara Yàlla nekkee da ko am, ndax moom doxinam rafet na, pësifam yaatu na, jëfam itam sell na. Yàlla Yàlla àggale yéenam, àggal suñu yéen ñëpp. Di ñaan mbokk mbooloo mi nga xam moom fekk ñëpp itam, incha Allah bu génnee kàddu yi ci yokk mu yokk ko ci. Waaye daa wax ne mi ngi sant mbooloo mi, di soññ boppam, di góorgóorluwaat bu baax a baax, ñu waajal ndigal li. Te nii nga xam ne defoon nañ ko ci kumte yu jëkkee, ñaareel kumte baa ngi ni bii ñëw nañ ko waajal mu raw na meloon. Fas yéen ndigal lu ñëw rek lu mujjee ëpp doole seen ci ngërëm Yàlla dina sàmbaru àggale ko barke ma Sara Fall. Ñu sant Yàlla baax def asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Jërë ngeen jëf, tawfeex.
Jërëjëf Sëriñ Assane Ngom, jërëjëf Baye Issa Fall. Mu nekkoon fii ci Mbàkke Bawal, kër Sëriñ Ngunda Fall. Ñu fekk Sëriñ Mbàkke Ngunda, Baye Issa yëkkati kàddu yi. Kon noo ngi sant bu baax, di leen gërëm, di leen dox dig daje kon ba ngoon ak jàmm, incha Allah.
La ilaha illallah. Yàgg baax, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ñi ngeen seen ñii nag mooy waa kër Serigne Idali Fall. Serigne Moustapha mu Serigne Idali Fall mooy yóbbu ni ay xéewalam ca kër Serigne Cheikh Fall jëmb, xalifa général de Baye Fall. Ñoo ngi leen nuyu baax di leen ci siyaare. Waa kër Serigne Idali Fall, Serigne Moustapha mooy sa aujourd'hui.
Lépp noo ngi
Mooy liggéey bi nga xamante ne Serigne Moustapha moom Serigne Idali Fall.
Waaw.
Moo koy liggéey di ko yóbbu ci kër Serigne Cheikh Fall jëmb mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon Serigne bi ñu jox la kàddu gi. Nga sànni ci ay kàddu.
Sant rek, ndax Cheikh Ibrahima moom nii la rek. Maam dafa wax ni Sëñ Tuubaa nu ci waay sumboo noonu ngay tooyee. Kër goo dugg rek sa xol day sedd, ndax da ngay jàpp ne Cheikh Ibrahima fi la nekk. Waaw, loolu rek doy na kent. Waaw, fu man boo gëmee Cheikh Ibra Fall dëgg dëgg dëgg, boo duggee ci kër Cheikh Ibra bu ci nekk ci weeru koor sa xol day sedd, ndax da ngay gëm ni Cheikh Ibra foofa la nekk. Waaw, ndax kër goo ci gis rek la ngay bëgg mooy loo mën di jëf rek ñu raw la. Waaw, ngir liggéeyu Cheikh Ibra jëm ci Serigne Touba. Waaw, kon nag Yàlla noonu sama borom boole dimbali, defal nu ngërëmal Cheikh Ibra lu sax dàkk, defal nu doore biir ak ju biti, sutur su àdduna ak su àllaaxira, defar ñu nag tex ak àdduna ak waa àllaaxira. Barke maam Cheikh Ibra, barke Baye góor ñi, barke Baye góor.
Mbokki taalibe yi, kon noo ko déggan. Jëf mbokk yi nga xam te yéen seetaan Ndigal TV, noo ngi fii nag tey ci kër Serigne Abdou Rahman Fall, fekk fi Serigne Amdi moom Serigne Abdou Rahman Fall ci waajtaayu ndogu yi nga xamante ne nii tey jii nag dafa mel ni tey la gaawu 11 di kumtewaat. Mu mel ne yokk yi nga xamante ne Serigne Amdi moom Serigne Abdou Rahman Fall dana koy defar di ko yóbbu nag Mbàkke, Touba Mbàkke, ci kër Serigne Cheikh Fall Baye góor, fekk fa Serigne Cheikh Ndigal Fall. Dafa mel ne ci waajtaay woowu la ñu toll. Kon Serigne Assane, fii mooy kër Serigne Abdourahmane Fall. Fekk waa kër Serigne Amdi Abdourahmane Fall ñu nekk ci waañu, mel ni lii ñu tiim ay xar la. Soxna si, ñu lay laaj lii ndigal lii ci ndogu Baye Fall, yan kàddu nga ciy sànni, lan lañ ciy wax ci kàttanu sëriñ bi?
Ndax ñun dañoo judd fekk fi yoon wi, sunuy maam ànd koog ñoom di ko liggéey, ba sunuy baay judd ànd koog ñoom di ko liggéey, ñun tam ñu judd ànd koog ñoom di ko liggéey. Ñun yoonu Baye Fall rek nu ñor, yoonu Baye Fall rek nu ñor, liggéey Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra rek. Lu nu am rek def ci yoonu Seex Ibra wi. Ndogu yi nag a ngi ni kaar masàllaaw, sëñam di cikki borom cikki Fall rek, sëñ Seex Ndigal Fall bëgg sëñ bi lool nag, dar sëñ Seex Ndigal Fall masàllaaw. Gis nga ko, xar yaa ngi ni ñuy lakk, boisson yi, këmil, dara manqué wut. Lu mu am rek ci yoon yi la koy def, ànd koog taalibe yi ak soppe yi ak xayit yi. Masàllaa laf ca sëñam di cikki, yàlla na fa yàgg tër ak borom Ndigal Fall mi nga xam ni mooy magam. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci suñu sëriñ si, ndax ñun li nu bëgg suñu sëñ dañ noo sagal, sagal nan nu, ndax ñuy dox ci yoon wi. Masàllaa foo taxaw ne rek mooy sunub sëriñ, am nga ndam, loolu doy na sëkk nag. Sant nan, gërëm nan suñu sëriñ si, yàlla nan fa yàgg te wér ci barke sëñ.
Mais jamono bu nekk saa su ne ci ndogu Baye Fall, gis nga waa kër Serigne Amdi moom Serigne Abdourahmane Fall, cin yaa ngi nii, xar yaa ngi nii, gis ngeen soble yaa ngi nii, pomme de terre yaa ngi nii, dara manqué wul. Fu nekk waaye bàyyi ko fi, ñu ñëw nag toog fii ci.
Ci kër gi di ko waajal, bu ñu paree nag yanu ko teg ko ci oto yi yóbbu ko Touba Mbàkke fekk góor. Kon mbokki taalibe yi, bu ñu paree ci lii dañu dugg ci kër gi nag jéem a jàkk ci waajtaay wi. Bi ñu ñëwee nag ñu dugg ci kër gi nag fekk nag Sëriñ Amdi mi ngi toog nii, mbokki taalibe yi ak i rakkam ñoom ñëpp ñu ngi toog wër ko. Mbokki taalibe yi ñëw di siyaare Sëriñ Amdi toog jàkkaarloo ak ñoom ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéeyal Sëriñ Touba Cheikhouna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Mustafa, muy ndogu Baye Fall. Jërë ngeen jëf rek mbokk yi.
Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bi ñu ñëwee fii nag ci kër sëñ Abdourahmane Fall, fekk sëriñ Amdi moom sëñ Abdourahmane Fall mu toog ak ay rakkam ak mbokki taalibe yi, ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd wa ànd ak wér-gi-yaram. Sëriñ Amdi, gis nañ la bi nga ñëwee da ngaa toog am ay murid yu nekk fee ca waañ wa, am lu ñu fay waajal loo xamante ni yaa ngi koy waañ ngir mu jëm Mbàkke, Touba Mbàkke, di fa fekk sëriñ Cheikh Fall borom ndigal ibnu sëriñ Cheikh Fall Baye góor. Tey jii ci maanaam gaawu bi di 11 fan ci weeru koor, muy ay ndogu yoo xamante ni danga koy waajal. Sëriñ bi, loolu maanaam lañ bëgg nga dolli ci mbokki taalibe yi, maanaam yokkal leen ci ba nga xamante ni ab soññee lay doon. Bisimilah sëriñ Amdi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Waaw, ñu ngi siyaar bokki jullit yëpp, di siyaar bokki taalibe yëpp. Waaw, di wax ne comme ni ngeen di ko sàkkoo rek ñu jàllale ay kàddu ci loolu. Waaw, yéen a ngi fekk ci liggéey ndog yi muy weeru koor wi. Weeru koor yi moom nii lañ koy jàppoo, nañ ko waxee woon nag mooy ndigal loo xam ne Sëñ Tuubaa ko digaloon maam Cheikh Ibrahima Fall, ba tax njaboot Cheikh Fall gépp sax ci ndigal loolu nekk ci. Ñu kenn ku ci ne nag am nga bunt, am nga ko àndal ci liggéey bi. Ñun nag Yàlla boole ñoo ak Sëñ Cheikh Fall borom ndigal, ñu ànd ak moom. Ndax suñu waajur ya, waajuram moo Sëñ Cheikh Fall Baye góor lañ àndaloon. Waaw, ginnaaw seen waajur wa Cheikh Moustapha Fall, ba lu nekk ci ñoom moo leen yóbbu daara, moo leen dëkkal, àndoon ak ñoom ba gisatu ko mottali liggéeyam ci sëñ Modou Falilou Fall. Bi Yàlla dogalee mu demee nii, ñu egg ñu delluwaat ko mu ko tàmbale woon, sëñ Cheikh Ndigal Fall ànd ak moom ba tey jii. Waaw, ndogu yi nag moom ni ko sëñ bi nekk rek mu nga fa, ma mi ngi Touba, séddale nañu liggéey bi, ku ne am na foo ci fare. Waaw, léegi nag bu kumte jotee dañ koy woote fii ci Mbakke, am na ñu nekk ci cin la yor ko, ci cin ya yor ko, ñii ci des ñu fekk si ma Mbakke, ko defee ñu waajal. Xam nga li ñuy wax yokk yi rek, ndax yokk rek la ñu ñaan ñu itam, ndax yokk moom baatu yokk moom jeexal amu na lépp, kon moom la ñuy ñaan. Ko defee lu ñu mën ak lu ñu mënul ñu boole ko taxaw ci def ko jëf ju sell, sellal ko, def ko noo xam ne taalibe bi yëpp danañ xam ne liggéey bi ñu ngi ci ànd ak ñoom. Waaw, ndax dama leen wax ne weeru koor moom weeru Baay Faal yee, bu jege see rek Baay Faal bu ne war ngaa gën a, war ngaa doon xam ne war ngaa amaat beneen pas-pas bu nekk ci yow. Te boo dee Baay Faal yi bu weeru koor bi tàbbee ba nga nekk ci biir liggéey bi da nga yëg ne yow xam nga ne yaa ngi ci biir liggéey bi Yàlla bi. Kon ñi sant taalibe yi leen gërëm di xam ne lépp lu fi nekk rek ñooma. Man day damay wax ne man sama wàllu bopp dama naan man moo xam ne leen ah man damaa fi gën taalibe ku ne sañ na ko nag, ñëpp baax, waaye man de man maa fi gën, ndax li tax lu mu bëgg ñu def ko, lu ma leen wax ñu def ko. Waaw, kon loolu fu ma leen ne faral rek ñu ne foofa la, ànd ak man ci lépp. Kon nag ñuy ñaan Yàlla sunu borom doolu ñoo dimbale ba la ñu yaakaar ci kun topp Yàlla na ko Yàlla def ci ñun, gindi gën leen di gindi it Yàlla nañ ko dégg ci jaar ca foofee ca ña nga ca. Léegi nag di ñaanal kilifa gi nga xam ne moom la ñu àndal ci liggéey muy Serigne Cheikh Ndigal Fall, ndax moom itam jàmbaar la yoo xam ne saa soo ko fa nga ko bàyyi woon démb boo ñëwee tey fekk nga fa ca moom mu yokk fa mu nekkoon. Kon ñun ñii ay jéegoom rek la ñuy topp, di fas yéene melokaanam wooyu muy doxee ñu di ko doxee jëmee ko ci moom. Kon loolu mooy dox bi. Ba tax na weer ndogu yi loolu rek la fi nekk niñ ci kum ñaareelu kumte, desaat na ñetteelu kumte ak ñeenteelu kumte. Ñuy ñaan Yàlla rek saa borom jàppal nañu liggéey bi te ban eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin, ànd ko taalibe yëpp. Dañuy ñaan képp koo xam ne saw ñaq dem na ci, Yàlla na ko Yàlla barkeelal fa mu bàyyi ko, Yàlla na barkeel la ca des ne pépp suuna li ci tàbbee Yàlla na mel ne Dugub joo sotti ci toob ak dugub bi sunu joo ji ci toob ak bàq na ko Yàlla def. Xam ne sunu borom a ngi wax ne maanaam da ngeen di xool ci dugub, nee na boo jiyee wenn fepp ci suuf, su ma ko saxalee, ñun ñi béykat yi jàpp na ne benn gub lay doon de, waaye Yàlla nee na sab asana bi la laa koy def juróom-ñaari gub. Nee na gub bu nekk ma def ca fi kulli sunbulatin mi'atun habba, gub bu nekk ma def juróom, ma def ci 100 fepp. Te ñun ñi ay béykat xam na ne gubu dugub ëpp na 100 fepp. Yàlla booba day misaal lu baax rek ni mu koy fayee. Loolee nag suñu jëf ji ak liggéey bi, Yàlla na ko Yàlla dugal ci foofee mu mel noonu ca barkeel noonu. Barkeel ga topp dugub bi sunu Yàlla nañu topp, ndax ku juddu fi nga koy fekk, ku dem fi nga koy bàyyi, ku juddu moo lay teeru, ku ñibbi moo lay gunge. Kon nag Yàlla nañu Yàlla dimbale, bàyyi suñu kilifa yi, may leen wér ak gudd fan ba li ñu yéenee liggéeyal seen maam yi tedd ya, Yàlla defal leen ko ak seen baayu tedd ya. Ñu itam ñu ngi sàkku ci yéen ngeen di ñaanal ñu itam ñu amee ko noonee ba nañ ko bëggee ñu defee ko noonee. Di sant suñu rakk yi nga xam ne ñoo bokk Sëñ Abdourahmane Fall, ñu nekk nii, ku ci mel ne Sëriñ Cheikh Fall Baye Gourmet, Sëriñ Cheikh Mbacke Fall, Sëriñ Maam Cheikh Fall, Sëñ Cheikh Jëmb moom itam di cërub Sëñ Cheikh Jëmb moom itam ci la ci njaboot gi, ak suñ jigéen yi nga xam ne ñoo ngi ko ànd ak ñun, waa kër Sëñ Abdou Ndar Fall, ñu ngi leen di sant leen gërëm, ndax ñoom itam daanaka ñoom ñun rek kenn xàmmewu leen. Muy Sëñ Xaadim Fall, weeru koor bu teroo maa ngi moom ba weer wi jeex. Waaw, soxna Mbène Fall, ñoom ñu ngi nii njaboot Sëñ Abdou Rahman, Sëñ Abdou Ndar day lu yàgg, du tey, démb la woon. Kon loola dañ ko fee fekkoon suñu waajur ya ñëw gën ko fetli. Ñoom itam ñu ngi leen di sant baax, di ñaan Yàlla liggéey bi ñu yàgg ko ànd, yàgg ko teewal fi kanamu sëriñ bi, ci am ci ngërëmal sëriñ bi, barkeb Sëriñ Bamba, dooley Maam Cheikh Ibrahima Fall. Yéen kii bi Ndigal TV bii nga xam ne tamit yéen a ngi saytu di yàkkal liggéey bi, di ko baaxee bokk yi ko war a xam ak ñi am yéene teew ca mënuñoo teew. Yàlla na leen Yàlla defal lu kawe seen jot te jàppale leen ba ni ngeen ko bëggee ngeen amee ko noonu, ca defal leen ko mu gën a fulu, gën a yokk, ca may leen wér. Waaw, ngeen jekku njaboot gi, jekku addi yi, jekku dépasse kër gi, njaboot gi dégg leen, barke Cheikh Ibrahima. Kon Sëñ Mor Thiam, loolu la noonu jàllale. Yaa ak Sëñ Assane Ngom mi fi teew, ñu ngi leen di ñaanal baax. Kon yéen itam na gën a yaatu te gën a sax, barke Cheikh Ibrahima. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mu nekkoon en direct fii ci Mbàkke Bawal ak Sëriñ Assane Ngom, Sëriñ Mor Thiam, fii ci kanam Sëriñ Amdi moom Sëriñ Abdourahmane Fall. Ñoo ngi leen dox di dig daje ba ngoon, incha Allah.
La ilaha Fall Muhammadu Rasulillah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah.
Li di mbokki taalibe yi, comme noonu lañ ko waxe woon, bi ñuy dugg si ci kër gi la ñu daje ak ndog yi nga xamante ni Sëriñ Moustapha Ibnu Sëriñ Idali Fall mu ngi koy def, di ko yóbbu ci kër Sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Niki noonu nag, bi ñu yóbboo gunge leen tuuti rek, ñu dëppaat nag dit si ci kër gi, fekk Sëriñ Moustapha toog ak ay rakkam ak ay taalibeem, ñoom ñëpp ñu ngi nii ci biir kër gi. Xam naa duñu def lu dul bu ci kanamee ñu yëkkati kàddu gi jox ko Sëriñ Cheikh Mbène. Mu nii rek mooy li nga xamante ne moom la leen Ndigal TV doon jëlal ci Mbàkke Bawal fii tey, yemoo ko gaawu 11 fan ci weeru koor, ci ndigalul Sëriñ Cheikh Fall borom ndigal. Kon Sëriñ
Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Sëñ Tuubaa, di gërëm Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax, di nuyu Sëñ Moussa mi toog suñu kilifa, di nuyu Sëñ Moussa Fall Njaareem nga xam ne mooy kilifa kër gi. Sëñ Moussa mi mooy jëwrinam, moom la fi nekkal, lépp lu muy defet ci ndigalam la koy defee. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax mu yàgg fi te wér. Di ñaanal Sëñ Moussa mi ak Sëñ Cheikh Say ak taalibe yi yu ci mel ni Baye Maka Wade ak Baye Dame Seck, Baye Modou Khary Seck. Ñu leen di sant bu baax a baax, jël cantuk sëñ bi di ko teg seen loxo, ñu jàllale ko ci taalibe yépp. Waaw, di ñaanal Sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa général de Baye Fall, mu yàgg loolu te wér, ak Sëñ Mountakha Mbacké, xalifa général de Mouride, ñu yàgg ko taxaw. Ñuy nuyu ñëpp.
Ci lañ bëggoon a yëkkati ay kàddu. Gis nañu ne daanaka Baye Fall moom liggéeyam bépp mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere, waaye gis nañ ne nag bu weeru koor teroo, bépp Baye Fall ak fu mën a nekk ci àdduna Dootul am fenn soxla lu dul maanaam fas yéene jubali kër sëriñam, wuti ay hadiya di ko fa yóbbu ngir ñu jéem koo togg ay ndogu jox. Loolu luñ ci soññi sëñ bi, lu mu ciy soññi taalibe yi?
Waaw, li nga wax rek, xam nga Baye Fall moom jëf la rek, ndax boo dee xool Tuuba li abdin muridin sadiqin lahum bi xidmati, waaye bi ko sëñ Tuubaa di wax mooy baatu liggéey, mooy xidma. Ndax liggéey nag bu ñu koy wax, nit mën na liggéey, waaye ab liggéeyam du bokk ak liggéeyu Baye Fall yi, ndax liggéeyu Baye Fall bi, Baye Fall yi mooy xidma, mooy dañ ci am ndigal. Waaye mën ngaa liggéey te doo xidma, ndax yaakaar naa ñi nga xam duñ ay jullit mooy tubaab yi, ñooñu dàq liggéey, waaye suñ liggéey bi dañ ci am ndigal. Te ndigal li ni ko mag ñi waxee ci njaarim la ko sëñ Tuubaa digale woon maam Cheikh Ibrahima Fall, xamal ko ni ko damay séentu gan, dama bëgg nga teral ma ko. Nga xam ni ba mu waxee loolu ñu bare bare ca mbooloo ma xamuñu woon sëñ Tuubaa lan lay wax, mais Cheikh Ibra ca déggum ko ak borom Tuubaa ca la xamee ni kon ba mu génn la wax mag ñi leen sëñ Tuubaa weeru koor la may wax, te daa bëgg ma toggal ko ay ndogu. Moom it nag ndogu yooyu mu wax ci ni ku ma ca jox laafub ginaar, maanaam mu defal la xéewalu àdduna ak àllaxira. Kon nit mën nay di toggi ndogu, te yaakaar naa lii ci Baay Faal yi am doo ko ci am. Yaakaar naa léegi ba wëree réew bi ñi nga xam ne ñu ngi togg ndogu moom bari na loolu, ndax lu baax la, képp koy roy, te Cheikh Ibrahima moo toll foofu. Waaye nag yaakaar naa ñun ndog yi ni togg ak yooyu yaakaar naa am na wuute. Waaw, kon li ñu nekk nii mooy ndigalul sëñ Touba, lu loo xam ne dafa jógee sëñ Touba direct ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall wàcce ko ci ñun. Kon muy ab cër di ab ponk ci ñun. Bu doon lislaam damay wax ne ci ab ponk la, kon maanaam day farata ci ñun. Bépp Baye Fall boo xam ne da ngaa sukk jébbalu ci Cheikh Ibrahima, moom farata la ci yow. Waaw, da nga ko war a def. Waaw, kon nag ñu ngi ñaan liñ ciy def rek ñu daje ak ngërëmul Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Tuubaa mi ko digaloon, te yaakaar nañ ko ci lool, ndax joxe ndogu dafa ànd ak ñaq, te ñaq Cheikh Ibrahima daa waxoon ni fa mu jógee daa sori, ndax day romb deret, romb yax, romb dëtt, romb yokk, génn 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 ci kaw. Kon ñaq moom du ay caaxaan. Waaye leneen lu mën a doon rek ab naafiq mën na ko def, waaye ñaq ak ñuqi la ab naafiq mën ta def, te ñun Cheikh Ibrahima loolu la ñu tànn. Waaw, kon yaakaar naa moom daa fekk li gën mu tànnal ñu ko, moo tax ñu war cee góorgóorlu bu baax a baax, te gën koo sellal, gën koo at boole ko yar ak i teggin, ndax Cheikh Ibrahima ci loolu dong la newoon. Waaw.
Liñ Cheikh wax, xam naa du ñu def lu dul ñaanal Serigne Moustapha suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram ak ay mboolem ay rakkam ak njabootu Serigne Iddaali Fall gépp. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen dox di daje ba ngoon ak jàmm incha allahu taala. Nag sëñ Moustapha am sëñ Abdou Sakkoor Fall ci lañ fekk soxna maam Awa Mbacke, doomi sëñ Sidi Mokhtar Mbacke mi nga xamante ne nii yàgg na ci yoonu nga xamante ne guy mbind la, mu ñëwoon fi nag seet si woon sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdou Sakkoor. Ñu ngi koy siyaar bu baax Mbacke Balla ay sax xam naa bu fekkonte ne kàddu yi sax dama, waaye nag sëñ moom soxna si moom nee na day jéggulu kàddu yi, waaye nag ñu présenté ko mbokki taalibe yi bañ gis ko ne gis nga sëñ Touba ak Cheikh Ibra nii rek la seen dund ci jërëjëf sëñ Touba. Ñu gis ndaw, waaw, doomi Baye Cheikh Ndaw, waaw, moom itam mi ngi noonu taxaw ñëwoon ci.
Wala la sama sëriñ dafa baax lool, dafa bëgg seex yi itam, ndax seex yi nag sëñ bi dong lan am, mënuñoo teg fenn loxo. Damaa xamul nag seex lu waxante ku baax ki ca ba ñuy signé seen contrat, waaye moom ñi signé ak moom contrat dañ ko ne sax nga noo jàpp jaay mbaa nga yeew di maye, ak jàpp jaay ni mu méttee ak jàpp nit yeew ko ni mu xar métti na lool. Moom képp ko dégg nag ci yoon bi, waaye keneen dégg ko, kenn dégg sax nga noo jàpp jaay mbaa nga yeew di maye.
Keneen du ko déggaat.
Kenn du ko déggaat.
Keneen du ko déggaat. Tabaarakallaahu. Ahlan wa sahlan.
Mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan Ndigal TV, ñoo ngi fii nag ci kër sëñ Moustapha, kër sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdou Sakkoor Fall. Ñu ñëw fi nag tey ji doon gaawu 21 fan ci weeru koor wi, ñu fas yéene seq ak moom ay waxtaan. Bi ñu ñëwee nag mu boole ñu ak Baye Abdou Sakkoor Gueye ngir mu war a sànni ay kàddu ci ndogu Baye Fall. Baye Abdou Sakkoor, Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fii rek la yëkkati ko muy kàddu yoo xam ni yu jafe la. Abdou Sakor Gueye ci kër sëñ Abdou Sakor Fall. Ah, jëmm ji rek moo ma jaral wax dara ci rajo war ci la. Léegi nag ci gàttal dama leen xamal ne jëmm ji di Cheikh Moustapha, fa waajuram ba toll woon di Cheikh Abdou Sakor, foofa la toll. Li mu toll fii ci ay atam ak i waxtoom la waxoon ni donnuma Cheikh Ibra. Ndax booba sëñ Modou Moustapha ngi fi ak sëñ Mor Talla ak sëñ Ablaye Fall Ndar ak sëñ Mbacké Fall ak sëñ Bassirou Fall. Mu ne donnuma ko nag, ñooñu ñoo donnu Cheikh Ibra, waaye man mii nag damaa doon Cheikh Ibra. Mboolem doomi Cheikh Ibra Baye Abdou Sakor lañ daan wax, kenn mësu ko cee jàll sàllalu. Defuñu ko woon rakket, dañ koo defoon baay ndax daa duppee seen baay, bàyyiwu ca dara. Bi Cheikh Abdou Sakor jógee toll ci 20 at, 15 at, la Cheikh Ibra woo sëñ Modou Moustapha ba mu ñëw, mu ne ko ab taawa ngi nii boo xam ne foo jëmati takkal ko, boo jiitoo mu topp ci yow. Te booba manees na ne moo dem caatam daa nekk, waaye sëñ Cheikh Ibra woo sëñ Modou Moustapha ba mu ñëw, mu ne ko boo takkatee takkaleel Abdou Sakor, ab taaw la ni yow, foo taxaw mu taxaw fa. Bu sëñ Modou Moustapha takkee nit sama digg sëñ Abdou Sakor ba kenn dox sama diggante ak moom, fas sëñ Abdou Sakor lay topp ci sa sëñ Modou Moustapha, ñu rëppatal wuti fu ñu nekk. Jëmm jooja nag mooy kii doon nu Cheikh Ibra, tax sëñ Fallou ngi fi, sëñ Mourtada ngi fi, man mii maa ngi fi, ànd nag seen baay. Kon lu ma leen ci wax ngeen war koo gëm. Doon nu sëñ Abdou Sakor yem ci, da koo doon. Doon gi mu ko doon nag mooy jikko ji ak fit weeg fulla ji ak fayda ji ak jëmale ci Yàlla, ak jëmale ci Yàlla. Ndax lu ngeen ko jox mu jox koy sëñ Fallu, sëñ Fallu joxal ko ko xalifa sëñ Tuubaa bi fi nekk. Loolu nag ci baayam la jëkkee, ndax sa baayam sëñ Fallu Mbàkke nee na moo ma jëkkee jox million. Soxna Adama Fall moo yóbbu lettre ba, bind ko fab million bi def ci ba ko adresse ba, mu ne ah million da jërul adresse, dama yotal ma ko sëñ Fallu rek toog ci géej gi. Sëñ Fallu di tëye lettre ba nii leen Abdou Sakor jëfi Abdou Sakor woo leen ma ko. Ñu ne ko fu mu nekk, mu ne ma ca géej ga. Ñu ndi ko mu dànd ko meetar, ni ko lii doon na, mu ne ko xanaa xayb ko rek moo tax ak ñuuma. Mu ne ko guleet kër Seex Ibra gépp yaa ci jëkk a joxe million, moo jëmm ji. Ba may tax ànd ak moom boobu amagul 20 at, ca la tàmbalee joxe million ba bis nekk tey ji. Kon nag doon nu sëñ Abdou Sakor da koo doon, loolu laa leen ci mosal. Jërë ngeen jëf.
Magam ju ne mu dawal wata jox la ko, jébbal la ko. Kooku de boo xante wut ak magam de, boo xante wut de neen man ab taalibe laa, lépp lu ma am yéen a ko moom. Day man ñeenaa ma dikk ci sëñ Fallou ñoom ak sëñ Mourtala, neen dama leen a ñee. Ñu ne ma loonu ñee, man ne man de samay rakk man mayu ma fa may ko sama nàkk taluma aatandi ko de, dañuy xëbbante man asib de. Te sëñ bi muy dem nee na ma sëñ Bass dénk naa la sama doom yi, xajoo ci kenn yow. Neen na ngeen ko moytu de, li mu yor da koo jege de, loolu de wax na ko doog a dem. Man ko waaye maguma ci, mu ne waaye yow la junne yi toog bu ëllëgee de sëñ bi nag leen yërëm. 4 weer ci ginnaaw bi ma àlloo damaa dem suñu ak mbuur génn kër gi, ndax booba yegg naa ci ku ma joxat bi nga faatu. Bisu kori booba nawet la tombeel, sëñ Aliou génn taxaw ci pénc mi daal ni Ibrahima Diop, mu ne ko Mbàkke Fall, mu ne ko demal soññi sëñ bi, na nga wax daam kebe ne sëñ bi ne ko jekk nañ dem siyaare ji. Julli gi julli ji wuñ kat dañuy wër jumaa ji rek si kar si jolli ñëwaat. Sëñ Abdou Sakor daal ni tël génn, déedéet yeex na lool, yeex naa génn. Sëñ Abdou Sakor, sëñ Aliou taxaw na lu yàgg yàgg yàgg, sëñ Abdou Sakor génn ba yàgg rek mu ne tëll rek yor baat baaxuñ bi dong yi si ka topp ko bàyyi siin sekk ak ñoom ñëpp, moom day dox ñoom ñu daw te mënuñu koo jot. Sëñ Aliou di ko xool ba yàgg rek mu àgg suuf ne ah sëñ Abdou Sakor mi niru na sama baay, àgg suuf. Bàyyi sul lay daal dugg ci ndox mi yuuxu, ñu koy làmb bu noyyee rek mu bax baxi ñu koy seppi ko mu jën.
Loolu def na ko fii. Ah, sëñ Abdou Sakkoor mi ndir na sama baay dar bopp bi àgg suuf. Li ñu teewee naa ko fii ci pencam Paate. Sama baay na ma ak moom ñëw, mu ne ko yaay Seex Ibra, bàyyi li ngay def. Mu ne ko Seex Ndaw, lu tax nga wax ma yaay Seex Ibra? Mu ne ko yaay Seex Ibra, bàyyi li ngay def te jiite yoon wi. Mu ne ko maa mën ku njëkk, mën ku mujj. Tàng jër keroog nee ñu dafa doxi fii ba Daaru Fall yor jaas yi. Loolu teewee naa ko fii de, du moroomum góor de. Caat nag moo fi seexali magam, keneen defaatu ko ci yoon wi, du Tuubaa, du Njaareem, du feneen. Waaw, loolu de mën naa ko seere. Jërë ngeen.
Ñu ñëw tey jii fekk ñu barab boo xam ni Baay Faal yëpp fi teew di fa dajaloo. Ngeen fekk ñu ci jàmbaari Cheikh Abdou Sakor Fall ji. Kii toog di caatum Cheikh Moussa, di caatum Cheikh Abdou Sakor Fall, day jëmm joo xam ni maanaam bu ñu teewee ci barabam fekk ñuy waxtaane Cheikh Ibra, te muy jëmm joo xam ne kenn la ci kër Cheikh Fall. Kii toog am ni Moustapha mi kenn la ci kër Cheikh Ibra. Fi mu ne moom boo toogee ci wetam da ngay xam ne Cheikh Ibra sori na, Sëñ Abdou Sakor sori na. Moom ci boppam daa am jikkoy Cheikh Ibra jum yor fi mu ne, ngir Cheikh Ibra bi mu ñëwee ci yoon wi di borom yoon wi, jariñe ci yoon wi rek a tax mu ñëw, xàll yoon wi rek a tax Cheikh Fall ñëw jamono, jariñ bindee fi rek a tax maam Cheikh ñëw jamono, maam Cheikh jariñ bindee fi rek a tax mu ñëw jamono, di abul ambiyaullahi, bàyyi yonent yëpp, di abu rijaalullahi, di bàyyi góor ñëpp. Waaye moom nag bu ko Cheikh Abdou Sakor juree, te Sëñ Abdou Sakor Fall waxoon ñëpp, mag ñëpp ànd ak Cheikh Fall ba ci sëñ Mor Ndiaye tomb del waxoon na ni Cheikh Ibra Fall moo ko ne woon ci Abdou Sakor lay mujj, te moom du waxantu. Maam Mor Ndiaye tomb del nee na Cheikh Ibra moo ko ne ci Abdou Sakor lay mujj. Moor yéen kat na ngeen ay sàkkkat ngeen, kon sàkk leen ci Abdou Sakor bala moo dem. Mu ni waxi Cheikh Fall jooju lay topp ba tax mu ñëw jébbalu ci sëñ Fallou Fall mii di sëñ Abdou Sakor. Maam Mor Ndiaye tomb del ci moom la mujj jébbalu. Wax na ni Cheikh Ibra Fall bu demoon ba jeex takk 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 takk, mu gisul daray Cheikh Ibra Fall, nee na mu gis kër Cheikh Abdou Sakor am xati, nee na xati mooma ca lay jébbalu, utal ko pepp, utal ko ndox, di saytu xati ma. Te kooku kenn la ci magi Cheikh Fall yi.
Mbuur am na lu ma fa mas a wax boobaat ci liggéeyal sëñ bi rek ko ñoroon mu nekk ci ba nëgëni. Booba Cheikh Ibra xam na ne dama ko daan fiire ni ak nit ñi, ndax di ko nëbb nit ñi, ni ko nit ñi di songe ak ni muy dale ci moom. Ba mujj ma ne ko sëñ bi, ma ne ko man sëñ bi ni la nit ñi def moo ma jaaxal, te wax dëgg Yàlla man dama laa ñeewante, waaye li ma bëgg daal nga xam ko mooy lépp loo yor dee ko joxe rek, ndax xam naa ne li ñëw ci yow mu attanoo ko, waaye Cheikh Ibra Fall attan na lépp. Waaye Yàlla def na sama kàddu googee daa mel ne daa mujj sax sëñ bi ni ma ko doon sonné daa mujj sax su ma ñëwee daf may nëbbut, day bëgg sax ma dem ba du ma nekk ak moom, ndax booba jamono jooju bokkul ak léegi, booba at yi néew na, waaye booba noonu la ko taalibe di def di ko wut si, te xam ne liggéey rek ko ñor, waaye lu ko waay jox rek, lu ko waay jox mu jox ko sëñ Fall, loolu moom mën naa koo seere. Njaboot sëñ Sakkoor gépp na nga yëmalewu leen ak kenn, lépp loo xamante ni ñëw na ci loxoom rek dina dem ci njabootu Cheikh Abdou Sakkoor. Ñu nar kat te wàcc bu yàggu, yal na Yàlla yokk ay leer ci àjjana yi firdawsi ak mboolem ku ko fa fekk ku mu fa fekk. Di ñaanal Baye Badara Combaan mu yàgg fi lool ak mbokki taalibe yépp ci doole Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi ñaan Serigne Cheikh Ndigal Fall yàgg fi lool, ndax moom dundal na yoonu maamam bi, waaye yaakaar naa ne li mu liggéey ci yoonu Cheikh Ibrahima Fall, ah su maamam ñëwaatoon du defaru aw toogin, waaye ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool, ndax koo gis rek nga xemam teef yoon te yoonu sëñ Bamba Cheikh Ibra Fall noonu dong la war a doxe, daa war a mel na jant, koo gis xemam teef ko, ndax yoonu la Cheikh Ibra doon wax naan yoonu sëñ Bamba maay royukaay bi, ku ma jéggi weesu digg. Kon mel na ne ku ciy dox kon ka ngay kay dox rek la ñuy xool, ku bëgg a dem da ngay gis sa kay dox nga ànd ak moom di dox. Ñun nag gis nañ sëñ Moussa Fall ni muy doxe, soññ nañu ñun taal bi nga xam ne nii danoo sóobu ci yoon wi te bëgg a dox, ndax ni muy doxee du la bàyyee nga siggi bay jot a dox leen. Jërë ngeen jëf, ñoo leen di siyaar te sant bu baax nag.
Ñu ko lu ak taalibe nangoo joxe alalam itam ngir Yàlla, nangoo joxe darajaam ngir Yàlla. Loolee nag moo na may cër bi ci moom. Du ak mbokk nu fi tax a ñëw, li nu tax a ñëw mooy sëriñ bi rek a nu ñor, te gis nañ ko ci moom ci lu wér, ndax jëwriñam ji Sëriñ Fallu Mbàkke, Sëriñ Fallu Fall moom si Abdou Sakkoor, mu wóor nañu kër gi cër bu am ci Cheikh Ibra Fall fi leen ko am, teg fi mu ko teg taalib yëpp mën a roy ci moom. Ca maam Cheikh Ibra léegi si mën a jànge ci moom mooy moo jàngal ñëpp ak taalibe. Sëñ Moustapha mii nag loola day ak day aw doxinam, ndax jàpp naa ne bokk ak nit wajuru góor ba noppi jàppe ko ni li nga wut ci sëñ Touba di ko wut ci maam Cheikh Ibra lépp ci moom la ne, loolu ak fonkel mënu koo rees. Ñun ñi nga xamante ne ay taalibe leen dong ci moom, kenn ku nekk am na fu mu la teg foo xam ne kawe na ci yow kawe goo xam ne dangaa xam ne li ko ñor mooy sëriñ bi rek ko ñor. Loolee nag dañ koy ñaanal rek ci barke maamam ak waajuram bu tedd boo nga xamante ne ñëpp xam na ne maam Cheikh Ibra Fall la ci wér. Yàlla àggale yéeneem ci liggéey sëñ Touba bi maam Cheikh Ibra li mu bëgg a def lépp mu def ko ni mu ko bëggee. Ñun ñi nga xam itam ñoo ngi ci.
Moo Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant suñu yaakaar te Yàlla Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak moom Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin, di ñaanal suñu Muntaxa suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa général de Baye Fall, moom suñu borom Yàlla na ko Yàlla yàggal loolu te may ko wér. Di ko ñaanal njaboot Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yëpp ak jullit yi ci àdduna bi yëpp rek, yal na Yàlla def jàmm ci àdduna bi. Waaw, noonu lañ koy ñaanal tam njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin yëpp, bàyyim kenn. Di nuyu tamit ki nga xam si mooy sunu sëriñ di Sëriñ Fall Fall mi xalifa Cheikh Abdou Sakor Fall ak mboolem njabootu Cheikh Abdou Sakor Fall bu jigéen gi yëpp rek, ak li ko tàmbalee ci Cheikh Mamadou Mourtala ba ci Cheikh Mortala ba ci Seydina Aliou. Kon ñu ngi nii ñëpp tey siyaare ñëpp, di balaax ñëpp tey balaax ñëpp, di sant bu baax nag, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di sant Yàlla mi nga xam ne si lépp mooma, Yàlla mi ñuy dimbali may ñu tal ak fekkee bañ mën a tal dara ba mën a jëf dara, te jëf joojee ak loolee lépp rek ñu ngi koy ànd ak jullit yëpp, di ko ànd ak bokki taalibe yëpp ak seen pas-pas. Loolu mooy li nga xam si tey moo ñu bàyyi fii. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan ñoom ñi nga xam si ñoo fi indi Yàlla dimbali ñu ban yàgg fee indi, yàgg na ko fee fekk, te lépp rek mu nekk aw yiw te suñu borom nangu na ko, te lépp ànd ak taalibe.
Mu mel ni Fall, comme ni ko soxna si wàllaaje, ci la ñu baamuwaat maay mbirum addee ji nga xam ne yaa ngi koy yóbbu di ko jox sëñ Fàllu ak taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci jàpp di ci dox, maanaam loolu la bëgg nga gën ko soññ ci taalibe yi ak it xamal leen doxin wi, ndax yoonu Baay Faal daa am nu muy doxee. Yaakaar naa ne dara gënu cee ñor maanaam weeru koor, dara gënu cee maanaam taxaw ci loo xamante ni daal farat la ci weeru koor wi. Kon loo ciy soññ mbokki taalibe yi?
Waaw, addiya moom dafa doon loo xam ne moo war ab murit, ndax Cheikh Modou Bassir Mbacke dafa wax ne Cheikh Ibra Fall murit bu njëkk wala wax ka njëkk doon murit ba ko kenn doon a gut. Wax na ma ci làmmiñu boppam ne ma keroog ba ma jaayante sa waajur lii laa ko wax, dama ne ko maa ngi jébbalu ci yow, di jaayante yow, di fasante kóllëre. Jébbalu nag ku ne aslam nafsi, ku ne xam na ne bakkan moo koy def, jaayante alal la koy def, kóllëre nag ginnaaw lay féete. Moo tax bi mu ko gisatul mu ne ko Sëñ Musaa ko waxee, mu daal di ngoy ca Moustapha ngir xam ne yor na Moustapha, mag ñëpp dem moom mu ne fa mosatu xokk yokk yokk. Loolu kon mooy kóllëre. Jaayante nag la nga am te nga ko man def, ndax nit mënut a jaayante lu mu amut. Mu jël léppam rek, alalam ak njabootam ak lépp li ànd ak moom rek, jaayante ko ak sëriñ bi. Kon loolu moo sos addiya. Ndax na ko Sëriñ Musaa Ka wax ci marché bi ne ko yaa jëkk a jébbale sa xol, ndax fekkoon nga ñële setal ñële taxal, waaw, yaa xam sëriñ bi, yaa xereñ, yaa xal ngir mi ñu doxee. Kon Cheikh Ibra addiya mooy li war murit bi. Ñun nag li ñu yëg ci addiya mooy Sëriñ Saliou yàgg na ko wax te muy wax Sëriñ Tuubaa, mu ne day fekk fu dara niwul mu def fa dara, fekk fu bari mu barkeelal ko, waaw, fekk lu néew mu bari la ko. Kon yett yooyu lu ci ne addiya da koy def. Ñun nag ci loolu lañu xeeñtu rek, tànk yooyu lañ nekk. Moo tax bépp taalibe boo xam ne dañu ànd yow ci loolu lañ lay xiirtal. Moo tax daanaka yoon wi da yoon woo xam ne du yoon ragal, waaw, ndax maam Cheikh Fall daana wax naan képp ku la dàq joxe rek moo la man, soo ko tooñee mu dumal, ndax da lay profit, ndax joxe fi da koy def. Waaw, ndax maam Mour Mangane wax na ma ne dépasse këram te bala ko daan joxe daana xaar ba danaa nañ xaar lu ñëw mën a yóbbul ko Sëñ Bàmba. Bañ toogee ba waxtu wi nga xam ne ci la saxaar gi ñëw, mu ne bu saxaar gi ñëwee gan ñi ñëw ci lañ jëlee dépasse bu ñu dépassé. Kon addiya lu fi yàgg la, mooy yoon wi. Waaw, te yoonu murit moom mooy addiya jëf, ndax dane maag Sëñ Bàmba dana ñëw ngir génne si naafiqi lislaam. Ñu ne ko Faal noo leen di génne? Mu ne naafiq dana julli, ñu ne waaw. Ñu ne dana woor, mu ne waaw. Mu ne ñu ne dana dem Màkka, mu ne waaw. Mu ne naafiq du jébbalu, du déglu ndigal, du bàyyi tere, du jël alalam di ko joxe te Yàlla ci yoonu Yàlla te Yàlla tax. Nit ki mën naa def lu ne, waaye jël sa alal, nee na képp koo gis mu di ko jël di ko def ci yoonu Yàlla te Yàlla tax, nee na koo génn ci naafiq, ndax alal daa sax ci ab xol. Kon loolu la ñu nàmpatal ci addiya. Taalibe yi nag yëguñu jamono ju métti, yëguñu ko. Waaw, li ñu yëg mooy bëggu sëñ bi la ñu yëg. Ndax man dama naan leen saa su ndigal ñëwee man damay sant Yàlla bu baax a baax, ndax ndigal lii ndigal kenn du ko jox sa bopp, waaye ku ne sañ naa sosu. Ndax at mi ñu ko jëkkee yóbbu jamono sëñ Saliou la, booba koor gi des na 5 fan, sëñ bi woote, sëñ Fall Fall mi Yàlla na fi yàgg lu te wér, mu woote daan ne damaa bëgg ren ngeen gën a góorgóorlu, ñëpp góorgóorlu ci koor gi. Ma ne ko ma ne sasoon naa million, te boobu 5 dërëm moo ne, 20 dërëm moo ne sama poos, te boobu koor gi 5 fan a ci des. Ma ne ko li tax ma sasoo ko mooy damaa xam ne li may dikkal yaatu na, te nit ñi dañ koy rocc dem ak dikk rek, te loolu am na lu ci farata, am na ci loo xam du farata, ndax tab moom bu la ko Yàlla nattoo doo xàmmee farata ak sunna, da ngay kii noonu rek. Te li tax nag li tax ñi taalibe yi di ñu ko jox mooy bëgg ñu defee leen ko ci yoon Yàlla, dimbali nag yoon Yàlla, waaye nag yoon yi dafa am yoon woo xam moo gën yoon yëpp, muy yoon wi ñu maam Cheikh Fall xalal, muy addiye. Ndax addiye dara tollu ni moom, ndax sëñ Sakkoor addiye joo ko masaan a jox, bu dee kii du mag da koy denc ne lii day doomi Sëñ Bàmba rek moo ci jekk, ñoom laa koy yóbbul. Bu dee yére bu rafet noonu lu mën a doon lu rafet lu jekk mu ne Sëñ Bàmba, addiye moom loolu la ci xamoon. Waaw, ba ci am na jamono, am na bis mu jógee Daaru Fall di ñëw Touba, fekk mu dajale addiye ji jëmale ko ci jëmale doon ko indi Sëñ Fallu jamono boobu. Bi mu ñëwee mu yem ci Sëñ Saliou, daal di sukk àgg jox ko addiye ji. Sëñ Saliou ni ko foo jëmoon? Mu ne ko ci yow. Mu ne ko lii nag koo ko doon jox? Mu ne ko yow laa ko doon yët. Mu ne ko tàllal sa loxo ma ñaan la. Mu daal delluwaat, daal di wutiwaat addiye jum dajale ngir indilaat ko Sëñ Fallu, nga xam ne xamewul woon doomi Sëñ Bàmba yi kenn, comme jama sëñ si rek Sëñ Tuubaa la lay jàppe. Waaw, loolu kon lu yàgg la. Am na bis mu am addiya joo xam ne da ko doon da ko def ci amblon di ko yóbbul Sëñ Fallu. Bi mu demee ba jumaa ji mu toog foofu daal di ablu bindukaay. Ba mu yónnee bindukaay bi, ki mu ko yónni kooku doomam la, ndax doom Sëriñ Asan la. Bi soxna si ñëwee di soxna Adama di waajur Sëñ Xabaan, Yàlla na fi yàgg loolu te wér, mu ñëw mu jël bindukaay bi ba teg ci am loolu bay waaji bind ba mu yàgg mu ne ah million rek jërul bind de, xool photo bi xam ne li may bëgg wax, Sëñ Fall la xool photo bi ndax xeesaay bi xam ne li may bëgg wax, million rek jërul bind.
Léegi ñu fi nekkoon daal dar seen gim daan ah jamono ji naqar ji moom ko ci wax waxi million ki ak kii ak yére mi sol suuf si mu toog di wax waxi million. Bi mu ñëwee soxna si daal koy nuyoo sëñ Fallou ne ko saa baay moo doon nuyoo mu ne ko nekk si bi mu egsee jël addi jox ko ba noppi. Bi ma nee gannaaw sëñ Fall di dem, sëñ Fall am na ci kenn ci bëkk néeg yi comme fekk sëñ bi dafa def tànk ne di dem naa ci xaw tàng, mu daal bi tax daal yi mu soloon daal di ko defal ma ab sakkoor mais mu sol daal yi ndax naa ñu tàng. Bi mu ñëwee sëñ bi daawul gees, moom bu daan dox daawul gees, ñi xam nañ ko sëñ Sakko daawul def nii ñuy def. Moom bu daan dox bu bëggee gis la ci ginnaaw day jékki-jékki rek mel na ko wëlbatiku, day wëlbatiku jàkkaarloog foofu noonu daan doxee. Mu ne ko kookat la sëñ taxaw gëstuwul sax, mu ne ko kooku, mu ne ko mën la diw, mu ne ko lu mu doon, mu ne ko sëñ Fall la joxan daal yi nga sol ko, mu ne ko man dama sol daal di sëñ Bamba. Daal di am lu mu ko wolofal. Waaw, sëñ Fall fi mu toog dafa nekk di ree bay sëqat, daal di moom di daa fekk fa saa bàyyi Seex sumiku rek fa mu sumiku, mu ne ko dara sol boobu fa dara. Kon kooku mooy sëñ Abdou Sakor. Ñaan suñu borom yàlla ñu ko yàlla fayal. Waaw, di ñaan suñu borom mu yàggal fi njabootam gi ak taalibe yi ak jullit yëpp. Yàlla na yàlla def jàmm ci àdduna bi. Te nag di sant yàlla, ndax dama leen wax ni Touba ak Sénégal ak l'islam li ñu am, yàlla nañu yàlla dimbali nu am ak teewlu ba xam ko, ndax li ñu am kenn amu ko, kenn amut li ñu am. Waaw, nit ñu baax ñi yewoo ci réew mii ak taalibe yi nga xam si murid yii ak Baye Fall yii kenn amu leen. Serigne Touba leen am, jox ko Maam Cheikh Ibra Fall mu ñu di ko sàmmal. Kon nañ leen gën a góorgóorluwaat baax a baax, te góorgóorlu ci jub, góorgóorlu ci yoon wi nga xam si mooy yoonu siraatul mustaqim. Waa kay, njërë ngeen jëf. Loolu daal mooy li nga xam moom lañ ci doon wax.
Leen jëleloon fii ci kër Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Abdou Sakkoor Fall, ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd wa ànd ak wér gu yaram lool. Mu doon seen mbokkum taalibe Sëriñ Mor Thiam ànd ak Sëriñ Assane Ngom fii ci Ndigal TV. Kon sëriñ bi ñaanal mbooloo.
Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigal tv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com dara duutu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Illallah.